Pardonne-moi, parce que dafa mel ni damaa dégg nga ne yaa ngi waa ji actuellement mu ngi lay tëddeewaat. Non, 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 je pense que j'ai pas compris. Da ngay cagatuloo sa bopp, ma chérie, parce que ñu ngi lay tëddee. Oh ma J'espère.
Non, non. Man depuis affaire bi, depuis bu ma dalee ba léegi, man sekkuma ak beneen góor, moom kese laa kii.
Moom laa la wax. Eh xarit, caga daa bëri façon de. Ñaari façon la. Am na koo xam ne dafa légaliser bopp, ñett la sax. Am na koo xam ne légaliser wul boppam, mu koy def voilà, te kenn yëgu ko, clandestin. Am koo xamante ne moom déclaré wu na ba ñëpp xam nañ ne day jaay boppam. Am sa genre yi nii nekk ak góor mu lay tëddee di la mbaa mu ngi lay jox xaalis rek au moins.
Ah, dégguma. Kii lu mu soxla man maa koy defar.
Pardon?
Dafay laaj xaalis, ma jox ko.
Non, je démissionne. Non, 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 je démissionne. Non, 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 je jette l'éponge. Collé de nee na wa moo.
Man de dama amoon copain. May génn ak moom. Musuma nangu muy egg sama kaw, musuma. Depuis bu ma nekkee xale ba ma am 24 ans, maa ngi woon ak sama ndaw. Léegi nag manam moom musuñu def dara, mais dañoo nekkoon di flirter et tout. Mu daanu sama kaw, ma jël ci ëmb.
Ok, te Yàlla.
Billahi, affaire bi jaaxal ma ba mooy loolu.
Lii dafa triste nag.
Dama doon force.
Góor daanu sa kaw te mus awra musul glissé nga ëmb. Loolu xam nga ne nga laalante woon sax a ko gën. Ñëwal, ma chérie.
Billahi, musuma nangu góor yeeg sama kaw et tout. Musuma ko nangu man, ndax man sama yaay daa gaañu, ma nekk kër famille boo xamante ne à chaque instant dañ may wax lu bon ay yooyu noonu.
Non, danga naan musoo nangu góor dugal, waaye góor yéeg na sa kaw parce que daanu na sa kaw.
Ma nekk
Mu ne ko daanu na sa kaw.
Waaw, léegi nag ma jël ci ëmb.
Yéeg na daa borosu ba daanu, waaw.
Instant boobu noonu. Instant boobu noonu Dakar laa nekkoon. Ma toog 3 mois, ndax man dama yaakaar na ni que loolu mënul nekk. Ma toog 2 mois gisuma samay règle. Moo woo ko, wax ko. Moom nag problème bi mooy ko daa am jabar. Ma woo ko, wax ko et tout et tout, mu wax ma ma jënd test de grossesse.
Bien. TikTok like wu leen de.
Ma jënd
Ti waa TikTok 1 million 2 depuis atum Blaise Diagne ba léegi. Hé, yéen de tey YouTube dina leen gën demin ay ca rek. YouTube moom ña ngay tappate moom lu am jom franchement. Yéen moom ay ca rek, une minute de silence moom ba léegi wàccuma ko. Ñëwal, xarit.
Bi ma jëndee test bi, ma xool, ma gis ne dama ëmb.
Merci réellement.
Ma woo ko, ma wax ko dama ëmb et tout. Mu boole ma ak benn femme, neen il faut ma dindi ëmb bi. Ma wax ko non, non, man bëgguma ko dindi. Mu def sama bopp ko yow sa famille lii ak lii, soo ëmbee ak dëkk fi nga nekk, nit ñi dañ laa ñee et tout et tout et tout. Mu def sama bopp boo xamante ni ma toog di dute wu. Ma jàpp ko, muy wax, muy wax, muy wax 2 semaines presque, muy nekk ci sama bopp bi di wax. Ay liggéeyam, moom tamit daa nekk di liggéey et tout. Neen liggéeyam suñu xamee ni moom daa ëmbal jigéen et tout et tout, mun nañ ko kii. Te ma neene daf may takk, daf ma bëgg a takk. Famille am su xamee ni que moom daa daf ma ëmbal, du nangu kii bi, takk bi. Léegi nag mu def tout ba ma dindi ëmb bi. Maay bési jour bu ma dindee ëmb bi, dama jooy ba.
Kon mujj nga dindi ëmb bi?
Bi ma gin dindee Ëmb bi ci 3 mois.
Ci 3 mois.
Ci 3 mois bi laa gën dindee ëmb bi. May bési ma génne doom bi ci samay loxo nii, dama jooy ba Amatuma.
Subhan. Attends, attends, ma chérie, attends. Lan nga dafa danga naan garab wala dañ la opéré dindi ko wala c'est comment? Danga naan garab?
Man garab lañ ma jox, xaw ma garab la, xaw ma lan la. Moom avant loolu daa testé, testé, testé. Ma woo ko, ma wax ko man instant bii nii bugguma ko dindi, bugguma dindi sama doom et tout et tout. Mu defaat sama bopp bi loo xamante ne mooy loolu. May besi billaahi ma dindi ko jour boobu noonu, journée bi.
Attends, nga naan garab bi, danga naan garab bi rek mu déclenché accouchement bi, nga accouché carrément, dangaa accouché?
Dama accouché, doom bi génn ci man.
Like leen, écran baa ngi noir. Xam lu tax mu jékki-jékki rek lëndëm nii. YouTube nag bul couper suñu live nag, lii lan la? Like leen s'il vous plaît. Xam nga lu tax YouTube bi jékki-jékki lëndëm, xam naa peut-être écran bi la, waaye du dara. Ma chérie, Léegi nga ne ba nga naanee nga accouché, nga génnee, yow foo ko defee, seen kër?
Suñu kër laa ko defee.
Te kenn yëgul ne yaa ngi doon matu noonu?
Kenn yéegu ci dara dara dara, ndax instant boobu man maa nekk sama néeg ak sama salle de bain et tout.
Léegi xale bi nga ne nga génnee ko nii, nga téye ko nii ci sa loxo yi?
Ma téye ko nii sama loxo bi ba instant bi nii affaire bi mu may traumatisé.
Allahu akbar! Image boobu yàlla na ma ko Yàlla ump, subhanallah. Léegi nga téye ko nii, xale bi nu mu meloon?
Comme genre poupée xale yi lu ñuy foowee yooyu noonu.
Rasulullah sallallahu. Ba muy ñëw daa àndaale cordon wala amul cordon?
Lépp la indaale.
Léegi yow ku la ko yaa ko dagg?
Dagguma, defuma dara. Man instant boobu noonu damaa tiitoon ba ma bàyyi ko ci lavabo bi foofu, kii bi foofu la wadd.
Wis ci fan? Chaise anglaise?
Ci chaise bi foofu la wadd. Affaire bi damay tëdd, duma mun a nelaw. Ma woo ko, dama ko woo, ma wax ko lu ma koy wax, ma wax ko: yow li ma def nii duma la ko baal. Man xam naa ni am naa ci part de responsabilité, mais man xale la, xaw ma ci dara. Du question tamit xaw ma ci dara de, mais moom moo ma poussé ba ma def loolu. Moo ma doon woo di def sama bopp bi loo xamante ne xaw ma lan la ma def ko.
Te yow xam nga ne lii nga def nii da nga waroon def curetage, ma chérie. Merci.
Ba instant bi nii defuma dara te maa ngi commencé waat te xoolal su ma ko bàyyi woon omb bi instant yii nii laa waroon am doom.
Eh ma chérie.
Ma bàyyi ko mu ñëwaat ci man. May besi instant bi nii laa la wax, xaw ma daf ma liggéey, xaw ma lan la. May besi daf may tëddee, lu ma soxla, lu mu soxla ci xaalis, di defar ma nii, defar ma la, ma defal ko.
Collé dégg, non, non, Collé, attends, non, non, Collé, non, Collé, pardonne-moi, parce que dafa mel ni damaa dégg nga ne yaa ngi waa ji actuellement mu ngi lay tëddeewaat. Non, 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 je pense que j'ai pas compris.
Instant bii nii ñu ngi génn, lu mu soxla ci man, des fois day indi sax ay kii, ay plan, ay kay ñu def xaw ma.
Allo? Non, kii liggéeyuñu ko, kii dafa nopp Collé, dafa nopp, kenn liggéeyu ko. Nobel gi mu nob waa ji moo tax waa ji di ko manipuler. Ma chérie, kenn liggéeyu la de, yow dangaa nob waa ji, sa copain bi danga koo nob. Waaye comme yaa ngi koy joxaat sa bopp, mbaa yaa ngi protégé wu rek?
Maa ngi protégé wu kay.
Yaa ngi protégé wu?
Waaw.
Ah, protégé wul de Collé, parce que yii moom boo koy reeree léegi nga fande yàq ëmb sur yàq ëmb moom boo koy reeree xarit léegi léegi ëmb maara day taale benn jour ngay yàq àndaaleeg xale bi, wala nga toog sa giru dund xale doom moom da nga koy dégg rek waaye doo ko gis. Ba pare en plus lu dangereux di yàq ëmb te defal lu ñu la curetage, parce que normalement lii am nii bu amee da nga war a def curetage, ñu raxas sa biir bi ba mu set wecc, comme ça bu ëmb di ñëwaat day ñëw tranquillement. Yaa ngi comprendre?
Mhm.
Voilà, mais nag comme yàq nga ëmb bi nii nga ne ça fait plusieurs mois, parce que nee nga actuellement nii nga waroon am doom, cela veut dire yàgg na.
Yàgg na kay.
Waa kay, def na 6 mois. Ma chérie, en tout cas defal attention de, waa ji ngay jox sa bopp mu nar la fay tëddee ba sa aana lax mu bàyyi la fi. Ñaataat nga am?
Man 23 ans laa am.
Tu es très jeune, ma chérie. Nga war a asaaloo sa bopp nii jox benn waa ji. Xam nga ne bu la bëggoon, est-ce que gis nga jabaram jooju mu teg këram de, kenn defu ko nii de. Yow bëgg ngaa doon caga góor, ma chérie, ngay cagatuloo sa bopp nii ba kañ? Parce que ñi jaay seen carte yi da ngay cagatuloo sa bopp, ma chérie, parce que ñu ngi lay tëddee.
Non,
Oh ma j'espère.
Non, Man depuis affaire bi, depuis bu ma dalee ba léegi, man sekkuma ak beneen góor, moom kese laa kii.
Moom laa la wax, eh xarit, caga daa bëri façon de, ñaari façon la. Am na koo xam ne dafa légaliser bopp, ñett la sax. Am na koo xam ne légaliser wul boppam, mu koy def voilà te kenn yëgu ko, clandestin. Am koo xamante ne moom déclaré wu na ba ñëpp xam nañ ne day jaay boppam. Am sa genre yi nii nekk ak góor mu lay tëddee di la mbaa mu ngi lay jox xaalis rek au moins.
Ah, dégguma kii lu mu soxla man maa koy defar.
Pardon?
Daf may laaj xaalis, ma jox ko.
Non, je démissionne. Non, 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 je démissionne. Non, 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 je jette l'éponge. Collé de nee na wa moo. Non, mais sérieusement. Lii am na. Góor tëddee la ba pare, yow nga jël xaalis. Ah wa, ba tey mën naa ne nu nee na la ndax ñun ngay kokkali, jar naa laaj de. Ma ne ko jar naa laaj de. Non, mais sérieusement. Eh Allah.
Billahi lu loolu.
Yal na la ci Yàlla jàppale, Collé.
Man des fois dama koy bañ, su ma waxee dara ma bañ ko, mais day insister.
Nee naa leen Tapote leen, gis ngeen signalé nañ like, tapote leen ba sonn, ngeen dëgër bopp. En tout cas, ma chérie, ñun kay courage lañ lay wax, continuer rek. Loo xamul kañ lay jeex, nee nañ boo ci nekkee na neex, n'est-ce pas? Continuer rek, Collé. Yow war ngaa nekk fii sa réseau bi, wuy ma wool sa opérateur nga xulloo, parce que pourquoi nga nekk ci Europe bi yor kii bu allo?
Allô?
Oui.
Ça va, ma bestie?
Ça va et toi?
Ma bestie, man tey dama jaaxle tey, moo tax ma woo la.
Waaw.
Tey en fait tey dama recevoir benn coup boo xam ne c'est daf ma dépassé en fait, daf ma dépassé, ndax fi may waxee nii sax man maa ngi jooy. Ma bestie, en fait tey man dama am doom bu jigéen mu ñuy Sénégal, parce que dama def papier tout pour indi ko. Mais aboutirul en fait. Du coup dama am tamit ay rakk yu jigéen yi nekk ci kër gi. Suñu kër dafa bari ay xale yu jigéen en fait.
Waaw.
Sama deuxième femme papa dafa am bàyyi, dafa décédé, bàyyi ay doomu xale yu jigéen kese. Léegi sama yaay mooy prendre soin d'elle en fait.
Ndeysaan.
Du coup affaire bi dafa mel, du coup man je suis très, parce que man à l'âge de presque 16 ans la am doom.
I Ah, dañ laa ëmbal.
Du coup Ouais, man dañ maa ëmbal à l'âge de 16 ans laa am doom. Du coup dama nekk koo xam ne dama protecteur en fait envers mes petites sœurs, envers sama doom bu jigéen boobu bi ma am. Dama nekk koo xam ne fu ma toog maa ngi harcelé sama yaay, fu ma toog maa ngi harcelé sama yaay pour affaire éducation xale yi. Dem naa ba sax des fois damay woote gauche à droite pour xam sama rakk yi nan lañ nekkee di dund en fait. Tellement li ma liggéey yëpp damay yónnee, li may liggéey damay yónnee pour bu ñu soxla leneen en fait. Bugguma fu ma jaar sama rakk yi jaar fa. Du coup tey sama yaay dafa maa woo léegi, parce que dama demoon vacances. Bi ma demee vacances, xale yi comme dañ maa takk, man maa leen di defaral lépp. Léegi bi ma demee vacances, bu may ñibbisi, fekk sama beneen sœur, petite sœur, muy sëy.
Waaw.
Léegi bugguma xale bi kii en fait, bu may ñibbi, sama doomu grande sœur boobu moom tamit mu ngi ci sama yaay. Xale bi dafa maa takk, bu may ñibbi bugguma xale bi jooy wala mu kii noonu. Ma ne ko léegi sama sœur, petite sœur bi, mu yóbbaale xale bu jigéen boobu, mu dem mu gunge ko sëy. Xam nga ñun joolaay, booy dem sëy dañ lay jox benn xale ku lay gunge en fait.
C'est ça.
Te xale bi nu mu demee noonu ci sama rakk bi gunge ko fu muy sëy noonu, ndaxte rakku jëkkër gi daa yéeg ci kaw xale bi. Boobu xale bi sax amagul du 12 ans. Di ko sama yaay moom waxuma affaire bi, mu toog bi tey ci suba, tey maa ngi koy woo di ko waxtaan ak affaire yooyu. Tey sama yaay mu waxuma ko en fait, dafa mu ko wax comme si c'est de ma faute en fait, man maa wax xale bi mu topp kooku.
Attends, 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 ma chérie, attends. Non mais pardon. Jëkkëru ki sëyi noonu, xale bi ba mu doonee topp bi noonu, ci la yéeg ci kawam, yéeg ci kawam, def ko lan? Dafa am lu mu ko def?
Daf ko sakku, daf ko tëddee.
Ci topp gi noonu, topp seet bi.
Voilà, ci topp seet bi. Ñu dañoo def mariage bi pare, gunge seet bi ba ñu ñibbisi. Léegi ñu bàyyi foofu sama doomu grande sœur, ñu bàyyi foofu sama doomu grande sœur, ñu bàyyi ko foofu. Sama rakk bi, jëkkëram, rakkam mu yéeg ci xale bi. Toujours ma besti tey man sama yaay, affaire bi yàgg na. Affaire bi mu amee ba léegi mun naa la wax am na 3 ans wala 4 ans en fait. Léegi sama yaay tey la ma koy door a wax, parce que xale bi fu mu nekk nii, xale bi elle est difficile à gérer. Du coup man noonu laa nekkee di ma waxtaan ak sama yaay, ma xool nan la ñuy gérer xale bi. Dem naa ba ma ne ko est-ce que du ma ko dugal internat en fait.
Parce que xale bi, comme il est difficile à gérer, elle est difficile à gérer, ma ne ko est-ce que duñ ko dugal internat, parce que yow sama yaay yaramam wérul noonu, nekkul ku wér.
Kon yow sa yaay xam na affaire yi, ça fait 4 ans, xaw ma ñaata temps.
Voilà, xam na affaire yi Waxuma ci dara.
Porté wul plainte? Xaaral rek ma chérie. Xaaral, porté wul plainte, waxu cee kenn.
Wuñu plainte.
Moom ñoom nan lañ def ba xam ne kële daa egg ci xale bi?
Wala loolu moo ma def, en fait loolu moo ma dina métti, parce que sama yaay tey bu ma doon waxee moom nekk xale bi bu mu ñibbisee, xale bi bu mu ñibbisee, moom dafa xool yaram xale bi, mu xam ni xale bi y a quelque chose qui a changé sur moom. Mu woo xale bi, jàpp ko, menacé ko, xale bi si la ko wax. Moom mu woo xale bu góor, moom mu woo kii sama rakk bi sëy foofu, ñu waxtaanee ko foofu.
Jëkkër ji.
Affaire bi daal ñu dëpp dëppalee ko noonu, dañu sëyal ko noonu.
Kon sa rakk ji sëyi xam na ne jëkkëram
Ñoom ñëpp xam nañ ko, ñoom ñëpp xam nañ ko, parce que sama rakk bi tey mu ngi noonu, dafa ëmb, dafa yor grossesse. Mu ne sama yaay pour mu jox ko benn rakkam mu yóbbu. Sama yaay ne ko du si dal, li ngeen ma defoon fàttewuma ko ba léegi. Ma ne léegi après man si laa nekk di topp sama yaay, kon lu xew? Sama yaay doon ma ko expliquer tey, maa besti affaire bi dafa maa sonal, dama culpa parce que comme nee na man instant affaire bi ba pare mu ne ma yow yaa wax xale bi mu gunge kooku si sëyam bi. Affaire bi dafa maa sonal te damaa toog di jooy ba en fait man appel bi, affaire bi c'est déjà passé. Mais ma besti, li ma le message bi ma bëgg a lancer, affaire bi dafa bëri Casamance. Gis nga li ma lay wax nii, dafa bëri Casamance. Ngeen dëkk si benn kër, ngeen am foofu ay doom yu jigéen, soit sa grand frère muy tëddee xale yi, soit kenn mu ñëw tëddee xale yi, te ko la dañ koy xam ñu koy dëpp dëppal.
Attends, jëkkër ji, jëkkër, attends, sa jëkkëru sœur bi moo tëddee kële wala jëkkëru xaw ma grand frère u jëkkëram?
Sama petite sœur, jëkkër ji, rakkam, rakk jëkkër ji.
Ah, rakku jëkkëram. Ah ok, moi j'avais compris. Heureusement ba taaw moo ma delloo si. Merci taaw, parce que dama foogoon jëkkëram ci boppam moo tëddee. Ok, le frère la, d'accord, je comprends maintenant. Ok, léegi.
Man message mi ne parents yi, surtout Casamance, nañu bàyyi dëppal dëppal bi si village Casamance, dañoo mën a raay raayal. Man bëgguma wax village bi après ñu ci, mais affaire yi bëri na trop si yooyu. Ay mag, ay ponkalu mag dañuy tëddee ay xale. L'essentiel rek yéen ngeen dem faro, ngeen bàyyi ay xale yu ndaw yu am 5 ans ba 6 ans.
Ah waaw, foofu fo Casamance yooyu de la ñuy def.
Mag yi dañ leen di tëddee.
Man moom loolu xam naa ko parce que dund naa ko. Bon, dund ma ba sàkku.
Voilà.
Mais je veux dire li muy wax nii, dañuy dem mairie, dañuy dem tool ya toute la journée, dañuy dem tool yi toute la journée. Dund naa ko, toute la journée ci tool yi ngay yendu, fa ngay añee, fa ngay njogonalo. Boo paree guddi, boo dellusee guddi la, fajar nga demati. Noonu la affaire yi. Xale yi ndaw la ñuy bàyyi ca kii ya, ca kër fii.
Voilà, xale yi Duñu des fois boo ñëwee, yow boo màggee, boo ñëwee Dakar, ñu commencé naan xale yi.
Kii nee na góor yi nag, en fait Góor ñi seen liggéey ak jigéen ñi duñu benn.
Casamance, xale dañoo yàqu.
Góor ñi dañuy dem di wàqi suuf si nii pour jigéen ñi mën a bay ceeb beeg yooyu. Du coup nag góor ñi bu ñu kiiyee ba pare, ñoom dañuy dem parce que ñoom seen liggéey jeex na. Jigéen ñi nag ñoo fay yendu nag di jëmbat ceeb bi, di topp ci ginnaawu góor ñi nga xam ne defar nañ. Waaw, fo affaire yi noonu la fa demee.
Voilà, noonu la fa de mal ba si yow comprendre nga.
Si yow tamit, ah Casamance chaque année dama fa daan dem vacances, damaa bëy ba dee, damaa bëy ba dee, barki Rasulilaay, yes.
Voilà, noonu la fay demee. Voilà, di ko xale yi sax duñu màggaale ak ay ndaw. Da ngay nekk xale bu ndaw, ñu yàkkataan la. Sa yaay daf koy xam, ñu noppiwaale ko.
Waaw, yooyu kay village yi moom ma ne ko lii de moo fa am.
Dañ koy xam, ñu noppiwaale ko. Man affaire bi dafa maa métti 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 na ma tey ba moo xëy sama yaay di ma ko ma ne ko yéen tamit ngeen xam ko, paa bi yëpp xam ko, xale bu góor yi yëpp xam ko, ngeen bàyyi ko, ngeen bàyyi affaire bi sedd.
Sa yaay tamit Sa yaay tamit, ah du yoro waaye ci pël yi la. Ah, lii mooy lan?
Je te jure, nii lañ ko bàyyee, nii lañ ko bàyyee ba pare. Wax dëgg sama yaay la, je l'aime bien. Ba pare affaire bi di ma ko retourner waat encore si man, en fait di ma culpabiliser comme si c'est moi qui a dit l'enfant de partir, en fait ñu violer ko en fait.
Merci. Lisa. Ma chérie, bul nangu nag ku la ko teg. Yow fekkee woo déjà, yow tu n'étais même pas au courant. Léegi ñu bëgg a jël coow li yëpp teg ko ci sa kaw pour xale bi après mu détesté la. Bu nangu loolu de. Xale bi sauvé ko, ma chérie, génnee ko ci kër googu parce que lañ koy defi gi ñëwagul.
Wóor na
Bu dee déjà bay wëyul mbuus, parce que nee nga wax nga tantôt, ma chérie, attends, tantôt nee nga que ne comme quoi que ne xale bi dafa commencé të.
Waaw, xale bi commencé na të parce que man bi ma waxee sama yaay, xale bi commencé na të, en fait commencé na të. Instant xale bi sax Dem na vacances ci yaayam, mais au début c'était difficile moom ak yaayam pour yaayam mënu comprendre.
Attends, bo attends, attends, te boobu ngay wax nan lan mooy comportement am exactement?
Xale bi daal, instant yi, moment yi ma lay wax nii. Day en fait voilà, day commencé, xaw ma ndax âge bi la. Instant yi, moment yi may wax ak yow, day commencé, tu vois, ñeme góor yi quoi. Bu jéenee rek day taxaw, je sais pas, mais ni kuy sarme góor yi quoi.
Kon de est-ce que déjà nekkul di joxe boppam à gauche à droite, parce que mënu leen ko topp fépp fu mu dem?
Ouais, mun ñu koo topp fépp fu mu dem. Voilà, du coup c'est très difficile, c'est très difficile instant yi pour jéem a cerner leen, parce que man chaque jour damay woote, mais damaa nekk koo xam ne chaque jour damay woote pour xool xale yi fu ñu nekk. Même timis nii bu jotee damay woote kër gi, jëndi naa télé pour bu kenn bu mu jéem.
Jéemal lijjanti xale bi balaa muy trop tard, ma chérie, parce que ni ngay waxee ni, cela veut dire xale bi da nga.